Xam ne si ndawi Sénégal yëpp moom moo leen jiite, moom mooy président national bi. Ñëw tamit ànd ak ci yeneen communes yi comme ni ma ko waxee, ñëw fii ci commune bu Touba, fekk ñu fi man mi nga xam ne man maa jiite commune bu Touba. Yàlla dogal nag élection yooyu ba mu jàllee léegi yàggu ci 2 weer rek ci lay toll, le 10 mai bii passé la woon. Ñu ne nan ñëw fii tey ji gisanteeg yow, sàkku ñaan, fésal tamit sunub siyaar. Loolu daal sëñ bi moo doonoon tànk yi ak jéego yi. Président Mbaye Kébé, ñu bàyyee la kàddu gi comme njëkkanteeg waxtu wi, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di massawu nag ci waxtu wi ñu ñëw, ndaxte amaana xat na lool ak màggal gi nga xam ne ñu ngi ciy jublu. Man maa ngi tudd Mbaye Kébé, jiite kuréelu ndaw yu Sénégal, nga xam ne ñu ngi ñu tabb ci weer bi passé. Yàlla def ñu jiite ko, mu nekk sas bu ñu Yàlla sas suñu kaw, waaye tamit ñu santee ko Yàlla. Tey mooy suñu génn bu njëkk. Ñu ne woon laata ñuy tàmbali dara dinañ ñëw fii ci Touba. Ni ñu ñëwee ci kër gi, demee nañ ko ci kër sëñ Mountakha Bachir, sàkku ji ñaan. Waaye laata loolu jaar nañ ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite fii nii, muy sous-préfet bu Ndaam. Loolu nag soo gisee ñu def ko rek, daanaka ñëw la ngir sàkku si ñaan, ndaxte ay jullit lañ, ay taalibe lañ, way gëm lañ. Lépp lu ñu mënta nekk ci àdduna, li ñu ëppal solo mooy suñu pas-pas, mooy suñu diina. Kon balaa ñuy tàmbali dara, dina baax ñu jóg ñëw fii ziyaare. Ñaareel bi mooy sàkku ñaan, ndaxte ndaw buy dugg ci dara soxla na it ñu ñaanal ko Yàlla yombal ko, ndax dañu fal pour 3 at. Te bu Yàlla defee nga jute këral goo xam ne nii président moo jël décret taxawal ko, waaye ñu tabb leen comme ni ñu tabbee njiitu réew mi, comme ni ñu tabbee député yi, ndax commune yëpp la ñu tabb ci benn bés. Commune yooyu dem ci département yi tabb ci benn bés, ñu dem ci région yi tabb ci benn bés, ñu doog a dajee ci kaw tabb la, sas la. Gannaaw bi mu nekkee cant Yàlla tamit, sas la bu Yàlla teg. Jeexital bi mooy gannaaw bu ngeen ñu ñaanalee Yàlla it, su amee ndénkaane ñu tegu ko suñu kaw, ndax ay ndaw lañ te jàngee nañ lu baree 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 bari ci dundu ndaw ñu bari ci yoonu murit, waaye rawatina ci sëñ bi ci dundam ci lu baree baree bari. Ngir bañ a guddal rek, ñu ne moom dañ ñëw saafuwante ziyaare, ndaxte bëgguñ sax mu yem ci tey, ndaxte 3 at lañ ñu fal te bëgg nañ saa suñ ko mënee, incha Allahu taala, ci ay toftal yu bari ñu fiy ñëw di ziyaare, di sàkku ñaan, ndaxte tant que ñu ngi am ñaanu kilifa yi rek, amaana am nañ yaakaar ne du ñu am fakastal. Donc ñu ngi ànd ak nag ñu bari jógee ci région yu bari, nekk ci kuréel gi jiite fi. Waaye bi ñu ñëwee aussi, comme ni ñu wax, kër gu ne am na bunt. Dañoo jaar ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy suñuy moromu ndaw nekk fii ci région bi Diourbel, ànd ak waa département Mbacké, ànd ak waa commune bu Touba, ngir wane rek ne lépp lu ñu def jaaral nañ ko ci fiñ ko war a jaarale. Sëñ Jili it biñ ñëwee ba tey dalal nañu, wax dëgg fa Yàlla, tatagal ñu. Xam nañ ne jot ñàkk na lool ak ñëwu président de la République suba, nga xam ne ñun tamit mooy suñu kilifa, ndax décret bi ñu taxawal moom moo ko jël. Donc ñuy sàkku ñaan, di gërëm, di sant, di bañ a guddal rek, ndax amaana guddi na te ñi ñiy xaar bari nañ ngir mën la gis, ngir mën a ziyaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Délégation bi nga àndal yëpp jóge ci biir réew mi ak ñi nga xamante ne ni ñoom nga fekk si ci commune Touba ak ñi nekk ci département Mbacké yëpp, sëriñ bi mi ngi leen delloo am nuyoo, di leen sant bu baax tamit ci teewaay bii ngeen teew ci kanamam, ñëw siyaar si ko ginnaaw bi ngeen jógee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nee na dégg na li ngeen wax bu baax a baax, xam nañ ne pal gu yees la ni nga ko waxee, bii mooy seen génn bu njëkk ñëw fii ci Touba di sàkku si ñaan ngir 3 at yii ñi nga xamante ni dañ leen a dénk ab liggéey ba am solo ci réew mi. Loolu nag ndegam génn ku njëkk fii ci Touba ngeen ko defee, rawatina mu ci weeru safar yi di màggalu Touba. Kon loolu ngeen dalal ci seen xel te rafet njort, te ñaan yi ngeen di ñaan mu di sàkku mu ñaanal leen ko ci barke ba bés bi, mi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Nee na tamit mi ngi leen di gën a dénk bu baax, di leen gën a ñaax, ndax xam nañ ne liñ leen jox cër bu am solo la ci réew mi, ndax kenn ku ne na xam ne réew mi ay ndaw moo fi ëpp. Kon boog bu fekkee ne liñ leen a jox bànqaas ngeen jiite ndaw yi, war ngeen a doon exemple ci di wax luy boole réew mi te di ko jëf ak di bàyyi xel tamit développement, ndax ndaw ñi kenn ku ne xam na ne jafe-jafe am na ci réew mi, xëy mi jafe na, Li secteur yu bari am na ay jafe-jafe, ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a dox seen diggante nguur gi tamit ngeen jiital loolu ci waxtaan wi. Nee na ñoom kilifa yi nag yaakaar yi ngeen am ci ñoom muy ñaan ak conseil yu rafet, bu soobee Yàlla nekk seen xel dal, danañ ko ànd ak yéen bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
آمين.